Ñu ñëwaat ci beneen combat mu di Zarko ak Sa Thiès. Waa ama seen kii pare na. Ah, kon pareegul, kon dinañu ci dellusiwaat. Souleymane, fi ñuy ñëw, danoo nekk ci weeru koor. Sport, mbër yi ñu ngi war a bëree. Te ñu ci bëri danoo nekk di woor. Ñenn ñi ñu nekk ci temps boo xam ne temps mort la, xaw ma. Laa ko mën a tudde. Lan nga leen di conseiller?
Waaw, donc tey xam nga am na ñoo xam ne tey ci biir koor gi, buñ ci génnee 4 jours rek, dañuy commencer bëre. Mais tey ñoom c'est des sportifs, ma ay professionnels lañu. Donc ci métier bi lañ leen di fayee. Et puis je ne trouve pas que tey loolu war naa mën a tax ngay woor, parce que sportif nga. Sportif warul woor. Bu dëgg rek taxee ñuy wax.
Dëgg la waaye.
Parce que sa yaram dafa am lu muy soxla, dafay soxla ay calories. Loolu soo ko manqué lay dafay wàññi sa force. Par contre nag ñun suñu mbër yi de loolu la ñuy def. Dañuy woor.
Mais ñi ciy woor bari wuñu de.
Waaw, mais nag moo gën a wóor nga bañ a woor. Ba pare sa entraînement, bu fekkee da ngay woor, yow tant que doguloo waroo entraîner.
Waroo entraîner.
Non, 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 waroo entraîner. Da nga war a dog ba pare, 2 heures de temps après nga dem entraîner. Soo entraîner ba pare nga doog a mën a ñëw lekk. Mais nag fii gars yi dañuy xaw a am tuuti problème si loolu. Parce que da ngay gis mbër boo xam ne dafay woor, bu xëddee lay dem entraînement, te loolu c'est très dangereux.
Xëdd ba pare.
Doog a dem entraînement.
Mën nga ko def avant ngay xëdd.
Da nga koy def avant ngay xëdd, boo ñëwee nga manqué li nga soxla, nga jël ko doog a tëdd.
Nga jëlaat doog a tëdd.
Mais munoo ko jël ba pare nga ne da ngay dem entraînement, léegi loolu jeex na. Te mën na la gaañ. Da lay déshydraté, moo tax ngay am ay crampes, boo tëddee doo nelaw. Donc yooyu lay faral di indi quoi. Moo tax li may conseil mbëri mooy après dog ngeen dem entraîner.
Entraîner.
Te éviter di xëdd ba pare ne da ngay dem entraînement, c'est très dangereux.
Da ngay dem. C'est très dangereux.
Waaw, loolu moom dama leen koy,
Mais bari na ci mbër yoo xam loolu daf leen di dal, crampe ak gaaw a gaañoo ak nangam.
parce que xam tax crampe bi li koy indi mooy du ñu utiliser ndox, te ndox c'est obligatoire.
Waaye.
Fooy entraîner, chaque 10 minutes, 15 minutes da nga war a naan, parce que muscle yëpp ndox la. Mais ñoom ils pensent que effort yooyu ñuy def bañ a naan daf leen di dëgërloo, or que daf lay day jeexal sa kii, da lay déshydraté.
Waaye.
Muscle bi dafay wow. Du am fraîcheur. Léegi pour nga crampe, pour nga claquer, pour nga fracturer, yooyu yëpp daf koy yombal. Te loolu ñoom duñ ko xam. Moo tax certes man peut-être amoon na, am naa ci ay mbër, mais ñooñu depuis bi ma commencé entraîner ak ñoom amatuñu yooyu blessure.
Amatuñu blessure yooyu.
Parce que dañuy faral di am blessure ay dos, si bassin bi, genou. Remarque boobu laa gis si ñoom. Parce que li koy faral di indi la plupart mooy musculation bi ngay ñëw di accélérer. Maanaam yow parewuloo, corps bi parewul, nga forcer ko doole, dafay dagg.
Dafay dagg.
Te dafa am corps nuñ koy préparer pendant un mois, nga dem defi endurance, def musculation naturelle, ba sa corps dëgër, nga doog a dugg ci côté musculation bi pour nga sécuriser sa bopp bañ a blessé.
Mais coach, ban programme ngay conseiller par exemple ci au mois de Ramadan aux lutteurs? Parce que lutteurs yi am na ñu xam ni juste après le Ramadan, par exemple ñi war a bëree le 4 avril par exemple, ak ñu xam ni peut-être am nañu un programme au mois de juin, juillet yooyu. Donc lan ngay conseiller, c'est-à-dire comme programme à ces ouais.
Effectivement, à ces lutteurs là, parce que ñi nga xam ne tey bu weer bi jeexee rek dañuy dem bëre ji, ñooñu li ma leen di conseil mooy dañuy dem defi contact, def entraînement. Donc ñoom ñi ngi koy def après 22 heures ba minuit. Parce que loolu dal na ma ci caat bu Boy Bambara ci ñaari combat bi mujjee yi, moom ak armée ak moom ak Modja. Dal na ma ci général moom ak Pambaay. Maanaam dañuy wori rek 4 jours ñu dem bëri ji.
Mais en parenthèse, général yaa ko yor? Mais dégg naa mu ngi làqatu di temps yi.
Waaw, général. Non, laqatul, entraîné gul, commencé gul entraîné.
Ah non, mais coach, xanaa da nga bañ a.
Waaw, parce que tey Fallou maa ngi koy nuyu de passage.
Ah.
Ay temps mooy bi ñuy débuté TFP bi.
Oui.
Waaw.
Daan nañu gis di ñu romb si seen kii bi, panel bi, nga averti leen, nga leen bu leen juum, général mi ngi entraîné.
Si. Waaw. Mhm.
Soo leen jàppee ne entraîné wul, da ngeen di nax seen bopp, dem leen ngeen entraîné.
Ah oui. Si.
Te loolu yëpp ay kii la quoi, ay stratégie la yoo xam ne soo yoree sa athlète da ngay bëgg a nax adversaire bi, da ngay nëbb lépp li ngay def ba le jour J nga génnee ko.
Mhm. Ah oui.
Mais loolu da ngay am stratégie bu positive booy teg.
Donc le lutteur au mois de Ramadan, en fait loo koy recommander mooy une seule séance te de préférence contact.
Une seule séance. Contact. Non, bu doon dafa am làmb koo xam ne bu ñu woree rek 4 jours, 5 jours wala une semaine day bëre, loolu lay def.
Waaw.
Loolu mooy privilège bi quoi.
Ok.
Su fekkee dafay woor Bu dogee la koy def. Bu fekkee woorul tamit, début bi sur les 15 jours mën na def deux séances.
Deux séances.
Bu desee 15 jours mu def benn séance pour mën a am fraîcheur le jour du combat.
Ok.
Waaw.
Mais c'est pas facile daal ci koor génn rek nga dugg ci combat.
Waaw, mais loolu yëpp ci organisation la rek. Maanaam yow ñu préparé la. Xam ne yow déjà préparé nga ba pare, un mois yi des ci kii bi, ci koor gi. Loolu da nga koy privilégié ay contact ak ay entraînement.
Coach Jabong mooy wax ci nii.
Waaw, coach Jabon, pourquoi pas.
Pour maintien.
Waaw, donc.
Jules jox ma.
Waaw.
Waaw.
Donc pour c'est-à-dire loolu yëpp pour assurer athlète bi nga xam ne le jour J day nekk 100 %, parce que man essayé naa ko. Essayé naa ko si ñetti combat ñoo xam ne weeru koor bi day génn rek Ñu am combat.
ñu am combat. Ok.
Muy général ak.
Coach ne quitte pas hein.
Waaw, général ak.
D'accord.
Ak Pape Mbaye. Modja ak no safurla armée.
Armée.
Ak Thiat bu.
Thiat bu Grand Dakar.
Bu Grand
Grand Dakar.
Boy
Waaw.
Mais coach Jabon, nuyu nañ la.
Waaw Bécaye, maa ngi leen di nuyu.
Ñu ngi lay.
Di rafetlu seen jotaay bi, di leen baalu ax, di leen wax déwénati, baale ñu ax lu bari waaye vraiment.
Baal nañ la, baal.
Donc di ñaanal Sénégal, yàlla na fa yàlla def jàmm.
Amiin waay, yàlla na ko yàlla boole.
Di nuyu kilifa diine yëpp vraiment.
Amiin.
Waaw, dama bëggoon wax rek si di ñaan njekk rek ah. Pour ñu ubbi làmb ji. Parce que tamit ay doomu sénégalais ñoo si béy seen waar. Donc di ñaan gouvernement bi rek mu def tuuti yërmande daal si mbër yi.
Ci mbër yi.
Waaw, vraiment, vraiment. Donc di wax nag ah.
Soxla nañ ko de, soxla nañ ko de.
Waaw, vraiment dama gis ngeen si wax rek, ma ne xaaral ma joxe sama participation di jaay njëkk rek gouvernement bi. Donc ñu am yërmande si mbër yi daal, waaw.
Mais y a un promoteur nee na kenn warul ñaan dara.
Déglu ma, mu ne.
Benn promoteur Fallou Ndiaye nee na kenn warul ñaan dara, ñoo ko moom, nan nu jox, nan nu ubbi làmb ji, suñu yëf la.
Waaw, mais xam nga nag soo tooñee da ngay baalu. Waaw, soo tooñee da ngay baalu. Donc ñaan si ñaan njëkk rek. Donc su ko defee ñu mun a démarrer waat saison bi à zéro quoi.
Combat yi taxaw Franc Eumeu Sène, loo ci xalaat?
Donc Waaw, combat bu neex la ah, combat bu neex la. Donc
Balaa ñoo ñëw ci baal ma, gars yi nee nañu ban tooñ fa lan ngay tuddee tooñ quoi.
C'est ça.
Waaw, tooñ mooy c'est-à-dire que stade bi fees te billet yi continuer, ñi nga xam ne tey am nañ seen billet te mënuñu dugg.
Waaye.
Donc loolu la quoi.
Kon loolu pour yow loolu moo indi coow li quoi.
Waaw, loolu tooñ la quoi, parce que tamit aussi nga limiter nombre de places yi nga xam ne tey stade bi moom la laaj. Xam nga am et puis am sécurité bu doy aussi en avant et après làmb ji.
Waaw.
Donc parce que tey mënoo tey nit gis nit ki jënd oto mu xamul, xamoo lu mu def jënd oto, wala ñu ñëw ñu yàqal la ko noonu tamit. Xam nga loolu dafa neexul si, dafa neexul nag quoi.
Neexul ci xol quoi.
Waaw, neexul si xol, neexul si xol, neexul si xol, vraiment, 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 waaw.
Léegi Dañuy ñëwaat ci Eumeu Sène parce que débat bi dépassé woon na foofu, bëgguma ci dellu si waat.
Loolu daal.
Sinon dañuy retourner en arrière.
Waaw, dëgg la.
Mais am na yu bëri yu ñu mën a def objection ci li nga wax quoi.
Dëgg la,
Mais dina ci dellu si waat. Bon, léegi Eumeu Sène Ama, yow loo ci wax? Eumeu Sène Franc.
Eumeu Waaw, combat bu neex la de. Combat bu neex la de. Ñaari pied droit la de. Waaw, ñaari pied droit la. Donc vraiment combat ñu ngi dem ci combat bu neex nag.
Boo amee looy moytuloo Franc, lan la?
Non, Franc kay amul dara lu mu koy moytuloo vraiment. Mu ngi béy waaram et puis na continuer ci entraînement yi rek et puis di déglu staffam quoi.
Ñaari pied droit.
Bu dee ñaari pied droit, xeex du am.
Non, dina am xeex nag. Mais ku gën a jub xeex, ku gën a jub xeex rek mooy kii quoi, parce que Eumeu Sène souvent day law.
Dina am xeex. Et kan moo gën a jub xeex ci yow?
Ah.
Mais Franc, parce que
Bëre moo fi am.
Waaw, bëree rek.
Franc
Ne ko xaaral moo def
Ñaari
gisagu leen xeexam
déplacement am.
pied droit moom, bëree rek.
sax, mais ah
Waaw, bëre rek, bëre rek.
Bëree rek.
Waaw, loolu.
vraiment mun na xeex de, mun na xeex.
Kan Franc?
Am na lu ma, waaw, Franc def naa si moom mun a xeexam daal.
Mais est-ce que mu Eumeu Sène mënul xeex?
Mais nag
Ah
Eumeu Sène mën na xeex de.
na bañ a jël trop de muscle,
Waaw.
non, Eumeu Sène soo ko gisee si patte d'ours ko koy teel paw, di nga gis day
na bañ a jël trop de muscle, dafa war a libérer boppam.
Si indee état de forme mu indi contre Ama rek
joxe ay gauche droite yu dal, ay uppercut, ay crochet, ah
Waaw, non, kii laa wax, Eumeu Sène,
Eumeu Sène.
donc dina def yooyu quoi, mais su
na bañ a jël trop de muscle.
Mais Eumeu avant bras bi sax day dóor.
demee ba si làmb ji,
Waaw, trop de muscle,
Te sax xam nga lool.
waaw, mais bu su demee ba làmb ji day laaw,
parce que moom bu woowee ci lay gën a nangu bëre,
Waaw,
te laaw boobu
te du jëlee poids, day direeku quoi.
waaw, effectivement.
su fekkee ne dafa laaw, nga am benn esquive rotative bu doy, mun nga ko toucher. Waaw, mun nga ko toucher, mais Franc moom
Mais Franc, il n'est pas fort en esquive de. Franc, il n'est pas fort en esquive.
loxo bi moom day dem quoi, loxo bi day dem, waaw.
Babacar mu ne Franc n'est pas fort esquisse.
Ah
Babacar mu ne Franc ayul forul ci esquisse sax.
ah ah, man de vraiment jàng am na lu ma def si moom de, jàng
Ah.
naa ko de, mais
Yaakaar nga ni daal mën na ci génn bu nu xeexee.
ah waaw waay, ah waay, mën na ko dóor sax mu kaw ah.
Franc mën na dóor Eumeu mu kaw.
Waaw, mun na nekk parce que def na ko kii Tyson 2.
Ah oui, bien sûr, bien sûr, parce que am na capacité yi, am na doole bi, te am na xeex bi tamit.
Am na xeex bi. Mais comme xeex combat boobu Franc lu ko ci arrangé, mu xeex wala mu bëri carrément ñu songoo bu nu jàppantee?
Waaw, am na xeex bi. Na ñëw, parce que non, su songee, ah, parce que tamit Eumeu Sène am na bëri bu
Man de li may ñaan mooy yàlla na nu songoo.
waaw, Eumeu Sène am na bëri yu sew.
Par force dañuy song.
Amul am na.
Waaw, am na Eumeu Sène am na bëri bu sew, te dafa daaju, te day bëri sans ngemb. Waaw, parce que soo xoolee combat am bu mujj Sa Thiès, nga xam ne Eumeu Sène am na doole, parce que daf ko takk bu mu dëgër, pincé ko ba nga xam ne tey Eumeu Sa Thiès du mën a dugg si foofu. Loolu fooru Eumeu Sène la. Donc Eumeu Sène dina mbot, dina cabaxal. Lu si bëri nag mooy ushigari. Ushigari nag si wàllu judo moom mooy cabaxal bi. Cabaxal boobu mun na ko trop, te bi moom
Waaw.
Waaw, tabax
mooy spécialiste am. Donc waaw, loolu daal na ko Franc moytu.
moom la daane Gris Bordeaux,
Waaw,
Waaw, xam nga
Na ko kon
moom la daanee Balla Gaye.
te waaw, vraiment vraiment
Balla Gaye. Waaw,
kon saa am na combat.
mbër buy fàqat la, mbër buy utiliser aussi sans ngemb.
gis nga.
Aha.
Waaw.
Moom Eumeu de.
Waaw, te waaw, Eumeu Sène, te wax dëgg yàlla, xam naa ne gis naa ne Eumeu Sène depuis combat am bu mu amee défaite contre
Gis nga poids bi moo gën a normal bu Tapha Tine.
Modou
nu mu
Non, Tapha Tine.
Tapha Tine,
tuddati waay, Tapha Tine.
Modou Lo wala Tapha Tine.
Tapha Tine, Tapha Tine.
Tapha Tine am na lu bëri lu mu corrigé, parce que dafa mel
Waaw. Lu mu rectifié.
Waaw, daf ci def erreur
ni Modou Lo daf koy yee na ko si wàllu entraînement daal.
Waaw.
Xam nañ ne pour mu am dara entraînement rek, muy mbër yëpp nag, ah, pour ñu am dara il faut que entraînement.
ba pare poids bi dafa bari woon.
Mais Bécaye, damay joxe benn damay
Mais nag combat boobu problème entraînement la wala problème stratégie la? Parce que combat boobu mënoon na ci génn, mais yaakaar naa ci biir bëri bi la réere quoi.
non, mënoon na si génn, mais dafa amoon xam naa dafa am kii problème.
Te gis nga combat bi, il a provoqué Sa Thiès
Xam nga moo tax staff baax, am coach ba nga
Waaw, pour mu juumloo
pour
xam ne tey
ko.
mu, waaw, pour mu ñëw.
mën na ko mën na ko mën na ko dimbale,
Te man je pense que ni il va utiliser la même stratégie contre Franc.
Waaw, man nag su ma ay moom damay jox Franc
mën na ko dimbale mu
Waaw.
combat bi ba mu def erreur, parce que da lay song si.
baisse kii kam quoi,
Aha.
xarañam bi quoi, waaw.
Mais jërëjëf.
Waaw Bécaye, maa ngi leen nuyu vraiment, di leen fay di joxe.
Kontaan nañu. Zarko Sa Thiès, loo ci wax?
Ah, combat bu neex la de, combat stratégie la nag boobu.
Waaw, ku nekk ci pièce bi, Zarko wala Sa Thiès?
Te Zarko.
Zarko moo nekk ci piège bi.
Na def très attention si Sa Thiès.
Ah way, jërëjëf coach.
Waaw. Waaw.
Xam naa combat bi ñëwagul, dinañ ci dellu, dinañ ci dellu.
Et puis Bécaye, conseil conseil ba may jox mbër yi mooy conseil ba may jox mbër yi si wàllu entraînement mooy nañu éviter di yéeg dun, di charger seen morom en di yéeg dun, parce que saabu suuf dafa diis.
Waaw. Waaw, ci koor gi. Waaw.
Moo tax la plupart mbër yi, la plupart dañuy am ay problème ndigg.
Waaw.
Waaw, soo xoolee 75% wala 80% mbër yëpp dañoo am problème ndigg, loolu mooy seen feebar. Waaw, foofu laay jeexalee daal, nañ def attention si seen entraînement.
Coach, merci, ñu ngi lay gërëm.
Maa ngi lay ziar bu baax, Bécaye.
Ñu ngi lay gërëm bu baax a baax a baax a baax. Ah, loolu yaakaar naa lu am solo la. Mu doon combat boo xamante ne ni combat yu am solo ngi noonu. Fallou, ci yow laay ñëwaat de. Fallou, promoteur yi seen yaram dafa tàng wala làmb développé?
Waaw, Père Bécaye, mën nañu ne làmb moo am ay jéego yu muy dox rek, ndax tey promoteur yi moom tout le temps bu làmb amee jéego yu muy dox, ku ci ne da ngay daal di bëgg a wane sa bopp bu baax a baax. Te boo xoolee li fi nekk nii rek, parce que tout le temps ñoom ñooy ñëw di indi ay événement yoo xam te ni amateurs yi nañ ci gis seen bopp. Tey bu nee Jàmbaar Production, boo xoolee mu ngi jógee ci combat Modou Lo Siteu. Tey bu indiwaatee Franc ak ki nga xam ne mooy Eumeu Sène, kenn du ne bett na leen. Boo xoolee c'est la même chose.